Ak yéen, waaye di ko doore ci féliciter encore une fois suñu gaynde yi, suñu équipe nationale football bi, ci bégal gi ñu bégalaat démb, gannaaw bi ñu ko defee 2 weer ci gannaaw ci Coupe d'Afrique bi, mooy qualification bi nga xam ne mooy ñetteel ci lu mel. Ñu war a dem fi àdduna yëpp di daje, wala li ci gën a fës ci wàllu football. Loolu ndam gu rëy la ci Sénégal, gàcce ngàllaama. Di féliciter joueurs yëpp, di leen encourager, waaye di leen wax ni Sénégal kontaan nañu ci yéen. Di féliciter it staff bi ñi leen encadré, waaye di tirer benn jàngat bu am solo, mooy ñun Sénégalais, bis bu ñu booloo nekk benn rek, soo xoolee équipe bi moo munoo ci xam kuy Casamance wala kuy waa Diourbel wala kuy waa Matam wala kuy waa Ndar wala kuy waa Saloum, di entraîneur bi ba ci footballeur bi gën a jeex. Loolu mooy Sénégal. Loolu lañ ñu bëgg a xañ nag ci at yi yépp weesu, te dara waralu ko lu dul politique. Waaye bu Sénégal yépp daje, amul waaso, amul fii laa dëkk, ñu bokk jëmukaay, am gëm-gëm, amul lu ñu të. Kon loolu jàngat la gu rëy. Waaye di féliciter it supporters yi. Supporters yi kontaan nañ ci seen taxawaay. Mbir mi noonu la, fi ngeen ko jàpp foofu la, ndax fulla, fayda ak jom mooy jox nit li mu war a am, te wane ngeen ko dem ba mat sëkk, yéen ak l'homme du match. Mbokk yi.